Ñii mënatuñ 10 personnes. 10 personnes ñoom mën.
Mais grand, mais grand, mais nag grand, ah, la démocratie voudrait su nit di wax nga bàyyi ko moo xalaatam.
Macky, Macky, Macky.
Xam nga li problème dafay weet, moom dafay weet, comme dafay weet.
Sonko, Sonko, Sonko. Mais grand, nga wax sa boy ñu.
Non, mais moom dafay weet, daa weet.
Loolu moo tax ngeen war ko bàyyi.
Mais moom non, moom bu àndee dal, su àndee dal dañ koy bàyyi mu wax.
Macky, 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 Macky. Macky, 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 Macky.
Kii kenn ko télé kii dugal ko ci. Mais bala man dama bëgg mu.
Macky. Kaay fi moom, kaay fi amul lu wax.
Voilà, métti na nag ndax malheureusement paa bi dafa bëggoon wax, mais ba léegi jàllaa bi la sol, jàllaa bi la sol di daw.
Ma wax leen lu fi ne si dëkk bi. Kaay, ma wax leen lu fi ne si dëkk bi. Kaay, ñëwal, ñëw leen.
Mais jël ko, jël.
Ma wax leen lu fi ne si dëkk bi lépp. Ñii ñëwal ni ma wax leen lu nekk si dëkk bi. Ma wax leen lu fi ne si dëkk bi.
Waaw.
Lu fi ne si dëkk bi.
Léegi jàkkaarloo caméra bi, jàkkaarloo caméra bi léegi.
Macky Sall day Macky Sall.
Mais Sénégal métti na nag. Muy wax ngeen grand taxawal fii.
Déggoo lu mu la ni ñii nañ dem seen yoon, nañ dem seen yoon, nañ dem seen yoon.
Ba léegi ba mais Ous jël paa bi, jël paa bi ak ñoom ba léegi ñoom bàyyiwuñ paa bi mu wax. Mais c'est extraordinaire, ah, paa bi bëgg a wax xalaatam, ñu ne ko doo ko fi waxee. Ah, mais est-ce que lii mooy démocratie aussi ak
jàllaa bëgg na wax xalaatam, bàyyi bëgg na wax
Ñenn ñi yóbbuñ si wax Macky. Waaw, vraiment, vraiment.
Waaw, gars yi nañ ko dem wax xalaatam. Waaw.
Bu ñu waxee seen xalaat, yow nag foo far yow?
Man maay Sonko de. Waaw.
Mais d'accord nga paa bi wax?
Waaw, mais ku ne na wax sa xalaat. Am réew koy ñëpp ku si nekk daa war a génn wax xalaatam. Waaw. Nañ góorgóorlu rek si tourné gestu seen yi rek. Waaw, après ñu mën a liggéey Sénégal jëm si kanam. Loolu kese la.
Ma wax la lu mu lay wax.
Ancien bandi nga, ancien bandi la, ancien bandi la,
Léegi waxal, léegi waxal.
Ancien bandi la, ancien bandi la, ancien bandi.
Sonkorisé, sonkorisé. Waaw, mais grand, kii la moo tax muy wax xaar.
Bandi la, ancien bandi. Ancien bandi kii daa fooye ndawam ba mu jeex tàkk, mu ñëw fii ba ñëw ruube. Ñun léegi la ñuy wax, léegi la ñuy wax ñun. Dañoo gëmul dara, lu ñu wax gëmuñu ko, gëmuñu dara, bëgguñu seen avenir, gëmuñu dara, ñun gëmuñu dara.
Sénégal la métti. Mais fii, mais grand, fii neex, mais grand, fii.
Waaw, mais saar yi ñoo yàq.
Mais yéen nag nangu leen
Mais yow kii boo ko xoolee xam ne mën nañu maam suñu moroomu baay la. Saar yi ñoo yàq réew mi, réew mi xale yee ko moom, ñoo koy defar.
Dara lañ gëmul, gëmuñu dara. Ñii dañoo gëmul dara. Gëmuñu dara, dañuy fen, waxu dara, gëmuñu dara, gëmuñu dara.
Voilà, léegi xam naa nag léegi
Voilà, man damaa bëgg xoolal ñu taxaw nga introsé ma, ma wax lu tegu.
Ñëw.
Voilà, loolu laa bëgg, il faut ma poser les questions.
En direct. Alors le 20, d'accord, le 20, yow Bougane nga, Bougane nga, Bougane
la 100%.
Mais dégg nañ Bougane, dégg nañ Bougane day Sonko Sonko, am ñu naan Bougane day Sonko Sonko.
Nan noppi ba pare.
Yow mi xam ne yow partisan Bougane nga, am na ñu ne Bougane day toppandoo Sonko.
Voilà.
Waaw, ñëw Bougane Sonko moom.
Non, nit ñi bu noppi doo mën
Papaam aqil la, Bougane Gueye Dany, Sonko papaam aqil la. Sonko lu mu koy jëriñ papaam ak yaayam jëriñuñ ko, loolu na ko jox cër. Voilà.
Léegi wax nga ba pare, léegi jeex na.
Ñun gëmuñu Bougane.
Man Bougane.
Léegi baale ko mu wax, après ngeen wax.
Bougane na dem fële bu dee.
Waa léegi, mais grand.
Léegi man Bougane laa 100%. Parce que li Bougane di teg ci dëkk bi daf ñu intéressé, mu nekk la vérité. Parce que Bougane dëgg rek lay wax. Lépp loo xamante si nii lu lënt la, Bougane daf koy leeral. Te Bougane lépp lu muy def jub moo ko ci ñor ak dëggal ak leeral. Ñi ci des nag ay tappale moo leen ñor. Doomu aadama nag bu demee ba lu mu wax du dëgg, day tappale.
Kooku c'est pas l'appel nit ñi di ko jox seen kàddu, parce que ñun Bougane topp nañ ko, li muy woote gëm sa bopp, tàmbalee zéro ba Yàlla def mu agsi fii mu agsi. Ñun Bougane rek la ñu gëm, Bougane rek la ñu gëm, parce que yaa mille Bougane, yaa mille Bougane, mais ñoom ni ñuy, mais yaa mille Bougane, mais ñoom ni ñuy taxawee, yaa mille Bougane, mais ñoom ni ñuy taxawee ak di ko appliquer ñoom ci seen parti bi, mu nekk loo xamante ni du dëgg. Ñun yooyu moo ñu intéressé wut.
Mais grand, ana grand bi? Mais xaaral, mais grand, mais grand.
Am carte d'identité laa wax. Marché bi li muy rëy rëy, kii rek moo fi ànd ak Bougane Gueye Dany.
Mais grand, maa Sànq loo bëgg a wax?
Dellu siyaar bu. Bon, dama bëgg a wax comme genre Bougane Gueye Dany yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Sénégal di influencer jeunesse bi. Ñun Bougane Gueye, Bougane déglu wuñ ko. Bougane li muy wax duggul suñuy nopp. Ñun xam nga kan lañ gëm? Xam nga kan lañ gëm? Ousmane Sonko moom la ñu gëm. Ndax gëm naa ni man moog man aw ma yàkkamti ci àddina. Maanaam dama gëm ni tôt ou tard réew mi dina neex. Ñoom ñu ngi ci dynamique boobu noonu. Tey manqué wuñ or, manqué wuñ diamant, manqué wuñ zircon, manqué wuñ dara. Loolu yëpp sàcc yi ñoo ko bëggoon a jël aki moo ko. Tey Bougane ñëw na leeral kii, Sonko ñëw na leeralal na ñu yoon bi carrément ba ñu xam fu ñu jëm. Jeunesse bi, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen di dugg ci gaal yi di dem. Ñun dañoo war a liggéey suñu réew. Ñun jeunesse bi ñoo mën a liggéey Sénégal. Gis nga gaal yi ngeen di dem ne fajul dara. Tey da ngay dem ba Europe ñu indiwaat la, amul sens. Li ñu war a liggéey ñu ngi fii. Sonko mu ngi fi, Jomaay mu ngi fi, ànd ak ay ministres yi nga xamante ni ministres yu dëggu lañ. Tey pare nañ pour liggéey. Ñun jeunesse bi nañu bëgg suñu bopp ñu toog liggéey. Nañu bëgg suñu bopp ñu toog liggéey. Dañ war a liggéey, li ñu war a liggéey mu ngi fii Sénégal. Ñun jeunesse bi ñun ñoo war a porter espoir boobu noonu. Nañu liggéey ngir Yàlla, nañu liggéey. Nañu liggéey ngir réew mi. Nañu jàppale gars yi ñu liggéey ngir réew mi, nañu liggéey.
Nan bàyyi nit ñi wax.
Daf ne Olof Njaay daf ne kuy jëggaani, ma ne kuy jëggaani ku ne sa dëkk moo neexul, parce que boo takkee jabar joxoo ko mu lekk, dana dem, dana tas ñibbi. Dëkk bee métti, liggéey amul. Léegi yow nga yor baay, yor yaay, yor say rakk war a boot sa ginnaaw. Kon force ñun c'est pas pour Sonko.
Sonko moo yàq réew mépp. Sonko moo yàq réew mépp. Loolu la askan wi nanguut a dégg. Mënul, bëgg na mais mënul. Doomu aadama nag bu bëggee ba pare mënul, day bàyyi ki man jël. Ñun Bougane la ñu gëm, moom la ñuy topp. Ñun gëm sa bopp lan 100%.
Ñun waxuñu pour diw, waxuñu pour kenn, dañuy wax pour li am Sénégal. Sénégal depuis 1960 ba léegi nekkul ci règlement bu baax. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Parce que ku ñëw, ku ñu fal am ci yow yaakaar, boo ñëwee day gën a métti. Pourquoi pas nga bëgg a fal nit 12 ans, 12 ans nga fal nit mu bëgg a nekk milliardaire, kooku sàcc la. Milliardaire ku ko bëgg a nekk ci 12 ans, li ngay liggéey lewul. Ñun dañuy wax rek pour.
D'accord nga Macky Sall ñëwaat?
Dégguma.
Ñëw baat campagne baat.
Doomu Sénégal la, bien sûr, doomu Sénégal.
Ñi wax naa bu ñëwee dañ koy tëj.
Dégguma.
Ñi wax naa bu ñëwee dañ koy tëj.
Bu fekkee ne dafa nekkul ci yoon, yoon dal ci kawam. Bu nekkul ci yoon, yoon dal ci kawam. Dama ne la réew mi ñëpp a ko bokk, amul bàyyi kenn, amul yaayi kenn. Nit boo ko faralee da ngay ànd ak moom pour xel, mais ànd ak moom pour ci dama ko bëgg pour sama xol rek. Loolu du aduna, du aduna.
Macky Sall bañuñu ko.
Ñun bañuñu mu ñëw ci réew mi, mais bu ñëwee bu nekkul ci yoon ñu teg ko.
Macky Sall bañuñu ko de, mais maanaam Macky Sall bañuñu ko de, mais na ñëw rendre compte xaalis bi mu yoroon durant toutes ces années.
Ne la déggoo ñu ne la dañ ne la justice lañ la wax.
Waaw, na justice def liggéeyam.
Bu ñëwee justice Ba xam
Na justice def liggéeyam. Ñun fii justice moo fi nekk. Ñun ñëpp justice.
Dama leen ko ñaan li laa.